Doore ko kon ak accident bu méttee métti boo xam si mu nga amee fële ca diwaanu Kell Gueye, ca commune bu Louga. Am na ku ci faatu, am 45 yu ci jële ay gaañu gaañu, 14 garaawle na. Nafisatu Njaay.
Bus bi nga xam ni moo def bile accident mi ngi jóge woon ba Ndar doon wutali Dakar. Bu ñu sukkandikoo ci ñi ko fekkee, anam yu oto bi doon dawee képp mën naa waral bile jéeya. Xaadim Mbeng di kenn ci ñoom di dellusiwaat ci ni yëf yi demee.
Ñun daal dañoo toog fii daal, añ ba pare, toog dina ataaya vers 15 heures. Après si le bus bi doon moytu benn jakarta bi, moytu jakarta bi. Après si la seen poussière, man moom ma daw. Muy daw nag si la yanu pose mbaar bi.
Waaye si di nëbbu turam dafa mucc ci bile jéeya. Moom nag mi ngi xamal ne ceinture de sécurité am moo ko daal di aar.
Maa ngi doon nelaw, tak samay écouteur, jékki-jékki dégg ñaari bruit yu am doole, oto bi wëlbatiku tëddee boor. Mais ci ni ñu ko expliqué daal, jakarta bi dafa ñëw doon ko coupé, moom mu koy moytu, te oto bu mag la aussi, donc mu perdre équilibre quoi. Noonu la oto bi wëlbatikoo quoi. Nekk moon ci côté bi daanu quoi. Donc li ma dimbali daal mooy sama ceinture, parce que oto bi daanoo maa ngi lang di gis maire yeeg xale yeeg yëpp ci suuf. Même ki nekkoon sama wet moom dafa wodd parce que takkul woon ceinture am. Donc ceinture bi daal lu am njëriñ la, donc nit ñi war nañ ci bàyyi xel di ko respecté.
Maire bu commune bu Kell Gueye di wuyoo ci turu Cheikh Ndiaye mi ngi naqarlu anam yi chauffeur yi dawalee ak xel gu ñuy àndal, waaye itam ñàkkum doo daan ci seen xàllu googee.
Tey boo dee xool lu toll ni Kell, nga xam ne tey mooy centre commune bi, tey fa la CM bi nekk, école élémentaire bi fa la nekk, fa la élèves yi chaque jour di jéggi télé bi di dem. Bu fekkoon tey dafa fekkoon tey élèves yi di jàng, vraiment dana gën a métti ci dana gën a ñaaw. Donc ñu ngi demandé ñu dimbali ci ay ralentisseurs yoo xam si wax dëgg Yàlla dana tax ba nga xam ni oto yi buñ fi jaaree dana mën a def ndànk.
Ci 45 doomu aadama yi nga xam ne am na ay gaañu gaañu, 33 yi ñoo leen yóbbu ci hôpital régional Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ñeneen ñi ci des ñu rawale leen ci district sanitaire bu Louga. Ci fàttali, sapeur pompier yu 52e compagnie d'incendie et de secours bu Louga ak sapeur pompier yu Géewul ñoo leen doon jàllale. Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Campagne njaayum gerte gi, Ousmane Sonko moom mooy premier ministre nangu ne ay lënt-lënt dëgg am na ci. Bi mu yëkkati lay kàddu nag, mu daal di ciy joxar bi ministre bi ñu dénk xaalisu réew mi, ministre des finances Cheikh Diba, mi mu jàpp ne nag koppar gi nga xam si moo ci andi jafe-jafe, moom bu ne amut itam da ko waroon a dem lijjanti ji. Kàddu yi mu yëkkatee ko kon ca diwaanu Kaolack, Amadou Sabar Ba.
Campagne commercialisation gerte gi ak rëq-rëq yi ci nemmeeku, élimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko nee na kenn waralu ko ku dul ministre bi yor wàllum finance ak budget Cheikh Diba. Nee na moom laalewu ci, taqewu ci.
Défaillance am na parce que campagne bi waruñu toog ba ne campagne bi ubbi na, ñu naan banque bi nee na libéré wul, nee nañu opérateur yi dañ ko amel xaalis, nee nañu Sonacos ko amel lii. Man sama yoon nekkul ci naka ngeen di defee ba am solution, waaye moom ministre des finances bu ñu ko fi tegee, rôle am mooy mu ut solution. Financement bi dafa war a teew balaa ñu naan ubbi nañ campagne bi, loolu mooy yoon.
Ousmane Sonko moom mi nga xam ne mooy patron Cheikh Diba nee na ministre bi ci boppam moo jërul woon matuwaay yi war.
Su dee nag dafa am schéma yu ñu tracé woon di ci def financement, schéma boobu am problème, mais ingénierie financière dafa yaatu, nga wut yeneen pexe. Li ko firndeel mooy diggante démb ak tey bi ma yëngalee mbir mi ne leen nañu ut solution. Tey diggante tey ci suba ak léegi wax nañu 50 milliards yoo xam ne diggante fii ak le 16 dinañ ko mobiliser dugal ko ci campagne bi. Kon matuwaay yooyu ñu jël, bu ñu ko jëloon bu yàgg, tey xaalis bi dina génn ba campagne bi jaar yoon.
Kaddu yooyu nag elimaanu jëwriñ yi Ousmane Sonko yëkkati ko ci altine ji gannaaw aw wisit woo xam ne mi ngi ko doon amal ca Sonacos, mu soxal xool tolluwaayu campagne commercialisation gerte gi. Ci noone dem na ca Lyndiane, jóge fa dem ca Njaafaat Séeréer. Foofee tamit waxtaan naa ñi nga xam ne ñooy baykat yi, yëkkati fay kàddu ne leen dinañu dajale lu tollook 50 jàpp 75 milliards ci suñuy koppar ay bés yi di ñëw ngir gën a mën a dooleel Sonacos mu mën a jënd gerte baykat yi.
Jaajëf Amadou Sabax Ba. Ci mbir moomee la ñuy des ak Ousmane Sonko mi nga xam ni kon foofee nga daaneele loolu la jibal ne ay xibaar mu di fexe am 50 jàpp 75 milliards ci xaalis CFA ngir nag dooleel Sonacos ba mu mën a jënd lu gàtt gàtt 450,000 tonnes. Ousmane Sonko mi nga xam si nag ci tournée bi mu doon amal fële ca Njebel, mu ni li ko tax a jóg moo di gerte geek njaay meek jafe-jafe yi ci am moo ko waral. Limaani jëwrin yi Ousmane Sonko lañ ciy teewlu ak Fatou Mbow.
Sonacos mooy jënd gerte gi. Sonacos, banque yi ñoo koy lebal xaalis, waaye Sonacos nañ ko yore woon dañ koy yàq ba tey benn banque bëggul ko lebal xaalis, wala balaa ñu koy lebal ci coono gu bëri la. Moo tax ñun ñu jël responsabilité ne dinañ jënd Wax naa Sonacos bi may ñëw la wax ministre des finances, 106 milliards la ñu soxla, 106 milliards, 106 milliards pour Sonacos jënd 250 000 tonnes. Ma leen ndigal gi ma jox Sonacos mooy dama bëgg Sonacos jënd 450 000 tonnes wala de 250 000 tonnes. La koy maye mooy ñun état bi, malgré situation bi ñu fi fekk, dinañu góorgóorlu ba yëkkatiwaat entre 50 et 75 milliards dugal ko ci Sonacos pour mu mun a jënd mbay mi, mun a jënd ji bi. Bu wélu tikoo nag moom Sonacos di dellu si di ñu essayer fay liñ ko lebal. Liggéey bi ñun ñoo ko bokk. Àdduna xëyul sotti ci benn fan, waaye am na loo xam ne ay défaillance ci suñuy service. Ma ñëw fii nangul leen ko te dinañ ko jubbanti ba mu mat sëkk.
Kàddu yi Ousmane Sonko mi nekk ci ab tournée ca Kaolack. Lu jëm ci mbirum Softcare mi ak bataaxal bi nga xam si mi ngi bawoo ca pencum ndawi réew Assemblée nationale di leeral ne taxawal nañ ci ab mission d'information parlementaire. Su ko defee nag moomu le mbir ñu daal di koy leeral. Fàttali ni Softcare mooy defar ay couche ak nag li nga xam ni jigéen ñi dañ koy jëfandikoo bu ñu gisee mbaax. Juróon lool coow ne dafa am ay lënt lënt ca melokaan wàkk nañu ko tëggee. Lii nag waral mu daal di mujjee àgge ji ca pencum ndawi réew mi d'Assemblée nationale ngir nag ñu daal di koy leeral. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 9 simili.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Assane Biram Diouf, wàccaayuk aj Màkk 2026 gi am na ay coppite yoo xam si Arabie Saoudite da ko cee def, waral kon ba regroupement bi ëmb ñi nga xam si ñooy yëngu ci privé bi jëm ci aj ji nag ne ñoom it ñi ngi ciy jànkonte ki jafe-jafe ak li nga xam si moo ca am ne ay joyanti. Waral tey ji ñu ci doon janloog taskatu xibaar yi ngir waxtaan kilifa yi man cee waxtaan ak nag fi mbir mi toll. Ibrahima Kera Mballo.
25 kot ñoo des ngir lu yemook 12 000 ujaaj motal lépp lu xeetook formalité yu aju ci ajum Màkk 2026 bile. Kuréel bu ëmb yëf yi ñu duppee ko Renofis mu ngi oo ñi fas yéene aji Màkk ñi ñëw bind si bala 7 février. Cheikh Bamba Dioum mooy vice président bu Renofis.
At yi weesu da nga daan am 2 mois pour nit ki ñëw def formalité am yëpp. Ren nag un mois bi sax matut. 7 février boobu sax dañ koo wax, waaye ku xaar ba 7 février nga ñëw doo dem. Boo bëggee dem au plus tard le 1er février, lu mu yeex ba yeex ba pare ñu saisir la sur le portail électronique saoudien.
Renofis it yenn ci rëkk-rëkk yu ñu seetlu woon daaw ci agence de voyage yu ñu agréé wul.
Ñi nga xamante ne ñi ngi def ay publicité à travers les télés et les réseaux sociaux te amuñu agrément, te loolu fi mu mujjee rek mooy les pèlerins à rade. Kon pèlerins yi, képp koo xamante ne ni xamoo ci ki ngay dem, ñi ngi lay wax ne laajteel, dinañ la wax quelles sont les agences agréées nga dem ci ñoom.
Bu ñu xoolee ci àpp bu gàtt bu ñu leen àppal, Renofis moo ngi sàkku ci médecin yi ñi gën a yombalal ñiy aji certificat médicaux yi.
Ñu wax ne médecins yi am ngeen capacité diagnostiquer nit ki, xam ne il est apte ou il n'est pas apte. Des cas d'extrême nécessité rek moo war a tax médecin bi di yóbbu suñu pèlerins yi. Sinon il y a la forclusion qui est devant nous. Il faut que médecins yi xam loolu, état bi xam loolu. Ñu leen di ñaan, le délai est extrêmement court.
Renofis it mu ngi oo nguur bu Sénégal mu def ci kéemtalaay kàttanam ngir wàññi piru Air Sénégal yi.
Le billet va nous coûter dans l'ordre de 1,5 million. Waaw, léegi nag moo tax ñun ñuy ñaan état, ñi nga xamante ne nii ay gan yàlla lañu, mu def ci yéwénal goo xamante ne nii prix bi dina mën a nekk prix bu abordable.
Ren nag juróomi hangar lañ jagleel ñu fas yéene dem aj 2026 bile. Bokk na ci bu Ndakaaru, Kaolack, Saint-Louis, Touba ak bu Ziguinchor.
Jaajëf Ibrahima Kera Mballo. SAEMS di naqarlu salaire yi tardé jëm nag ci enseignant contractuel yi. Secrétaire général bi lépp syndicat di sàkku ci nguur gi ñu daal di gaaw lijjanti bi lépp jafe-jafe. Lu ko mooy nag dinañu soobu ci seeni plan d'action. El Hadji Malick Youm lañ ciy teewloog El Hadji Ndiogou Diène.
Ay weer a ngi nii, bu ñu demee ba ci cappaandalu weer wi, ñëpp dañuy fayeku seen salaire ba mu des jàngalekat yooyee nga xam ne ñoom la ñu tuddee contractuel. Ñu jàpp nag ne loolu lu jaarul yoon la, ndax lu nga xam ne réglé woon nañ ko depuis balaa régime bële di fi jóge la woon. Waaye bi alternance bi ñëwee ba léegi, dañu seetlu ne dafa gën a wulli ñaay. Donc bu ñu demee ba ci cappaandalu weer wi, ñii di enseignant contractuel yi, balaa ñuy jot ci seen salaire, daañu jot ci réew mi loo xam ne mburu du ko daj ci taal. Ñu jàpp nag ne loolu amul fenn fuñ ko teg, du yoon, ndax day wane sax ak deltu ginnaaw gu doy waar goo xam ne seetu nañ ko ci secteur éducation ak formation. Ñuy nag artu nguur gi di leen wax ne loolu du mën a wëy, ndax mënuñu fekk fii benn loo xam ne.
Ne actif la woon, lu ñu réglé woon ba pare, ñu bëgg ko retourner def ko passif ba pare nag, bëgg ñooñee nga xam ne ñoom ñooy yor tey tabaxu réew mi di jàngalekat yi, bëgg ñoom ñu fay li nga xam ne ñoom defuñu ko. Donc ñu jàpp ne lu jaarul yoon la et moo tax ñu ne ñëpp ñi nga xam ne ay jàngalekatu contractuel lañu, bu ñu dematee ba ci cappaandalu weer wi gisuñu seen salaire te ñeneen ñi nga xam seen naataango yi fayeeku nañ, comme ni ko texte OIT yi waxee, bu ñu fas xànc ak morom ma, nañu toog ñoom ñëpp di seetaan ba ñu fay leen seen salaire, ñu soog a liggéey. Ndax salaire nag moom mooy la contrepartie d'un travail effectué. Boo liggéeyee dañ la war a fay. Jàpp tamit ne ñun syndicat yi ñu ngi waaj a def benn ndaje ngir indi ay plan d'action ci loolee, parce que du ñu nangu tey ñuy deltu gannaaw.
Leeraan Sambu foofe moom, ñi nga xam si ñoo di élèves ya, ñoom ñooy daal di amu naqar. Ki la di Katim Touré moo wax ci seen kàddu. Li ko waral nag moo di ñay jànge CI ak CP, CP1, CP2, seen jàngalekat yi nga xam si ñoom lañ fa jële, dañ leen andi ñu leen remplacer. Ki nga xam si nag moo leen waxal ñoom ñëpp, ab jàngalekat la, nekk itam ki jiite ànd sokkali Reeraan. Moom lañ ciy teewloo Aminata Goudiaby.
Ñun dañu am mbetteel bu rëy ci li nga xam mooy école élémentaire Lérane Samb gi ñu nekk. École bi dañoo xëy gis ne yoon benn enseignant dañ ko jël affecté ko, benn jàngalekat ñu jël affecté ko ci beneen école boo xam ci IEF de Foundiougne. Bi ñu yégee loolu nag, ñun dañ ko naqarlu ba fi naqarlu yem, ndax tey dañ jàpp ne njàng mi fu mu ak njàngale fu mu toll, waruñu am école boo xam ne dañ jël ay jàngalekat di yóbbu ba nga xam ne xale yi tey dañuy taxaw, amuñ ku leen jàngal. Boo demee école élémentaire Lérane Samb, boo fi ñëwee tey nga gis ne CICP amuñu jàngalekat. Léegi li ñu mën a comprendre mooy yow da ngay jël jàngalekat bi nekkoon élémentaire Lérane Samb, nga jël yóbbu ko mu jàngale yeneen doomi jàmbur. Te Sénégal ñëpp ñoo yem, xale yëpp ñoo yem ci droit jàng. Waa léegi doomu jàmbur dañ leen jàngal, doomu Lérane Samb ñoom ñàkk jàngalekat toog. Moo tax ñun ñi xalaat ne ministre éducation nationale, avant mu doon jël jàngalekat boobu, waroon na xalaat ku ko remplacer. Mais munoo jël lu yem ni Lérane Samb, plus de 1500 am ci dëkk bi, xale yi CICP war a am jàngalekat, nga jël seen jàngalekat yóbbu ko ci beneen dëkk, doomu jàmbur yooyu di jàng, ñun suñu doomu jàngul. Loolu vraiment ñi ngi koy ñaawlu te ñu ngi demander ministre éducation nationale bu yëgul ko, bu fexe taxaw ci le plus rapidement possible pour que xale yi mën a jëlaat seen saak jàngi.
Dañuy jógee Leeraan Samb ñëw ci Dakar, utali Malika. Foofe 3500 njaboot yi bootu ci collectif Cité Abdoulaye Thiaw Laye, ñoom ñi ñoo demoon seeti xalif général des Layènes, Serigne Mouhamadou Lamine Laye, ngir nag ci wàccaayu ko appel bi ñu porox ndollu ci wax seen ay jafe-jafe, mu di coowul suuf toll ci pàkk bu ëpp 100 hectare, ndax ne nag 10 at a ngi nii mu jur lool coow, li jënti wuñu ko, te nag nguur gi ba fii defuñu ci ay jéego. Tax nag ñuy sàkku sëriñ bi wax ak ñoom, su ko defee ñu daal di dindi bi lépp jafe-jafe. Aminata Ba.
Ñu toll ci 3500 familles yu nekk ci njaaxare, ñoom nag ñuy laaj seen suuf bu toll ci 100 hectare ci xayma. Ñu seeti woon nag xalifa général des Layènes, Serigne Mouhamadou Lamine Laye, ngir mu wàllu si leen. Bu ñu sukkandikoo ci seen secrétaire di Matar Yade, bi litige def na lu ëpp 10 at.
Ñu ñëwoon tey si xalif bi nga xam te ne mooy sunu kilifa pour wax lenteur bi nga xam te ne moom la administration bi nekkee, pour mu taxawuñu pour que ñuy jox ñu suñuy terrain. Plus de 10 ans nga koy xeex mbir, mënoo fexe ba jot ko. Tey instruction nekk fi, xalif bi leen ñëwoon pour xamal que ni ñun sonn nañ, te wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon tey jot suñuy terrain, dugg fa ak suñu njaboot.
Ñu bokk ci collectif bu Cité Abdoulaye Thiaw Laye bu Malika yi leen njaboot di ñaawlu nag ni service compétent yi di doxee, donte instruction yi nga xamante ne jot nañ ko bàyyi ko ci autorité yi. Ñuy ñaawlu itam yeexaay bi nga xamante ni gis nañ ko ci révision PUD bi, di plan d'urbanisme de détail.
Te lenteur boobu ñun la ñu comprendre lan la au niveau du ministère de l'urbanisme. 2 ans yoo xamante ne dañuy réviser PUD, arrêté nañ travaux yi, nan ñu lett wala ñu firiñu.
Yi les victimes nag di joxoñ baaraamu tuuma jëwriñ bi yore wàllub urbanisme di Moussa Balla Fofana ci tekk tekkaaral bi nga xamante ne def na ko ci seeni jafe-jafe.
Ki may gën a joxoñ baaraam mooy Balla Moussa Fofana, ndax buñ naan ministère de l'urbanisme, amul kenn ku fay jiitu ku dul Balla Moussa Fofana. Bu teyee mën nañu PUD, bu ëllëgee mën nañu dem leen ca DSCOS, maanaam dañu ping pong. Moo jël ay service technique am, commission ad hoc, boole kook suñuy membre pour ñu liggéey. Liggéey nañ ko xanaa ëpp na at. Lenteur administrative bi lan moo ko waral? Dañoo bëgg ñu régulariser ñu.
Il est 3500 njaboot am nag ay terrain ci Malika, daal di jox seeni documents yi yëpp xalif général des Layènes. Ñuy am yaakaar ni nag seen jafe-jafe, autorité étatique yi dinañ ci andi saafara ci 146e appel bu Seydina Limamou Laye. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Média.
Jaajëf Aminata Ba. Wet googe la ñuy des ak mbëbës gi nga xam ni fii ak 6 weer dina soppi xar kanam bu baax a baax. Ministre bi ñu dénk wàllu environnement, docteur Abdourahmane Diouf, mi famal tukki nemmeeku, moo ko wax ba noppi itam ne ñëpp ñi nga xam ni loru le nan ci liggéey ba ñu fa nar a amal itam, la ñu warloog ñoom dinañ ko def. Abdourahmane Diouf la ñuy teewloog Aminata Ba.
Lii mooy kanam bu bees bi nga xam ne moom la gouvernement du Sénégal di indi, te jàpp nañ ne fii ak 6 weer yi nga xam ne ci la projet bi di jeexee, 40 hectares yi nga xam ne moom la projet bi concerné, bu soobee Yàlla lépp dinañu traité déchets yi ba ngeen gis ko au moins mu mel comme fii ñu taxaw ne mu mel ak latérite bu rouge. Ça veut dire que fépp foo xam ne mbalit moo fa nekkoon, gouvernement du Sénégal fexe na ba mu mel nii. 40 hectares yooyu, bu ñu paree, dañ koy embellir, dañ ci def ay garab, def ci ay gazon, def ci ay banc mu loolu la ñu premier ministre liggéeyloo, loolu la ñu président de la République liggéeyloo. Ñu ne ñu boo leen demee, ña nga xam ne ñoo fa nekk di liggéey, moo xam ay collecteur lañ nga xam ne ñu ngi fi nekk di liggéey, ci la ñuy dundale seen njaboot, fexe leen ba boo leen di def projet yi, jox leen ay proposition, accompagner leen, jàppale leen ba nga xam ne ñoom dinañu continuer mën a liggéey ci leneen loo xam ne dinañ continuer mën a yor seen njaboot. Te loolu gouvernement du Sénégal moo leen ci jàppale. Nañu boo leen demee, di ngeen fa fekk ñoo xam ne suuf sañu nekkoon, gouvernement da ko soxla, mais fexeel ba bu leen leen gaañ, waxtaan leen ak ñoom, ngeen defal leen ay indemnisation. Donc yooyu yëpp Promoged def na ci liggéey bu am solo. Mbëbës, ñëpp xam nañ ni mu meloon, ñëpp gis nañ ni mu nekk di mel, te mën na gën a rafet fii ak ay weer.
Kàddu yi docteur Abdourahmane Diouf. Caaxaar ca département bu Bambey la nekke. Foofe askan wa li ñu bëgg moo di ñu defaral leen ab lycée, ndax ne nag foofe gone yu bare bari daanaka ñu ngay bàyyi jàng, ndax buñ demee ba am BFEM daanaka dootuñu mën a àggale. Lu ko mooy nag danañ jóge foofe, te loolu day andi jafe-jafe ñi nga xam ni ñoo ji waajur yi ndongo yi. Waral ban ci doon amal janloog taskatu xibaar yi, Babacar Diouf.
Limu élèves yi bàyyi jàng ci diwaan bi bari lool, ba tax parents d'élèves yi toog yëkkati seen kàddu pour kilifa yi dégg leen. Daouda Fall kenn la ci parents d'élèves yi.
Ne bii ma nga CNRA, bii ma nga presque ngoy. Loolu yaakaar naa ne mooy freiner sunu jarbaat yi, sunu doom yi ak sunu sët yi pour ñu mën a dem ci des classes supérieures.
Loolu day indi ñu bàyyi jàng wala?
Loolu day indi ñu bàyyi njàng mi, ndax buñ jógee fii benn problème lay doon, ndax fa ñuy nekk fay nekk ay problème ci ñi leen di logement, problème accueil. Fii fi jógee itam, buñ jógee fii itam, parents yi nga xam ne ñoom ñoo leen seen i baay ak seen i nijaay yi leen doon taxaw yor leen fii, mënuñu leen a yor fii, ñañu leen di joxe itam ay bokk lañu.
Saafara bi du lenn lu dul tabaxal leen lycée ci commune bi nga xam ne mu ngi nekk ci département du Bambey.
Yaakaar naa ne am na biir population scolaire bi nga xam ne itam ñoo war a def lycée ci au niveau de la commune de Thiakhar, yaakaar naa ne bari nañ bari bu toll nii, war nañoo amab lycée, ndax département Bambey yaakaar naa ne am nañu 12 commune, ñaari commune rek ñoo ci amul lycée, muy sunu commune bi ak commune Dinguiraye.
Ñu fàttali ne Caxar ak Dinguiraye ñooy ñaari di commune yi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Bambey te ba léegi amaguñu lycée. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, di ñuy ñëpp, Sëñ Saliou Seck.
Ñu tàmbaleek.
CAN Maroc 2025, Nigéria daal di kon jeexal léegi léegi matcham digganteem ak Mozambique. Super Eagles yi nag ñoo daal di kon dóor bu baax a baax jógi ñi nga xamante ni ñoom ñooy Mamba yi 4 bal ci 0. Victor Osimhen dugal ñaar, Ademola Lookman moom tam daal di dugal benn. Nigéria, Sëñ Saliou, nekk équipe bu njëkk bu dugal 4 buts ci huitième de finale yi. Waaye nag dafa am lu jot a xew ci match bi, ndaxte Ademola Lookman ak Victor Osimhen ñoom ñaar naroon nañ xeex ci biir terrain bi, waaye nag jamono ji xamuñu lan moo waral li nu mel. Laata bi lay jongante nag, Égypte moom tamit daal dina qualifié wu ca fale ca quart de finale ginnaaw bu mu dooree Bénin. Mohamed Salah, Omar Marmoush ak ñi mu àndal, match bu na métti nag la ñu daal di am seeni diggante ak Bénin, ndaxte ci prolongation yi lañ daal di dugal gagné. Kon Mohamed Salah dugal troisième but bi, ñu door leen kon 3 bal ci 1. Lépp nag sànq ci titre bi yaa ngi ko doon wax, équipe yu mag yëpp daanaka qualifié nañ fale ca quart de finale, muy Maroc, Sénégal, Égypte, Cameroun, Mali ak Nigéria. Égypte ak Nigéria nag war a laale ca quart de finale yi. Sëñ Saliou Seck, buteur yi, ki nga xamante ni moom mooy Brahim Diaz nekk fale ca Real Madrid, moom moo daal di jiite am dugal kon 4 buts. Ademola Lookman, Osimhen, Mahrez, Sinayoko, Mohamed Salah, ñoom ñëpp dugal 3 buts. Fale nag ca Tanger, xam nga ne Soda fa la nekk suñu envoyé spécial, daal dina jox kaddu.
Ci match bi da war a dox diggante Sénégal ak Mali, anciens internationaux yi, maanaam joueurs yi nga xamante ni jot nañu football Sénégal ba noppi, lii mooy seen gis-gis ci bile jongante, ñu teewlu ko.
Nekkuñu ci Tanger, waaye ñi ngi suivre match équipe nationale yu Sénégal ci lu jëm ci CAN gile. Abdallah Ndour féete ca Dakar di bàyyi xel bu baax équipe nationale bi nga xamante ni mës na sol mayoom. Moom nag, adversaire bi ñuy am ci quart de finale yi jot na ko jàngat.
Les Maliens, on sait qu'ils ont une bonne équipe, c'est une équipe qui lâche rien et c'est une équipe qui a arraché sa qualification avec trois matchs nuls. Et le dernier match qu'ils ont joué contre les Tunisiens, voilà, ils ont eu un carton rouge, ils n'ont rien lâché jusqu'à la fin, donc il va falloir faire attention à ces genres d'équipe. Voilà, parce que ça me rappelle un peu la Côte d'Ivoire pendant la CAN. Alors on sait que le Sénégal et le Mali, c'est presque un derby. Après le Sénégal, moi je ne fais pas de soucis par rapport à la qualité d'équipe qu'on a.
Ci beneen wet ga, Cheikh Ndoye di koo xamante ni moom it jot na sol maillot équipe nationale ba sax jot a joué ak équipe bu Mali bi jogante xarito bi amoon ci 2019. Moom nag artu na gaynde yi ci fa ñu war a jaarale match bi.
Match boo xamante ne nii ci milieu terrain bi lañ koy joué, parce que Mali seen milieu terrain baax na trop, ñun suñu milieu terrain baax na trop. Match boo xamante ne nii milieu terrain bi boo koy gagné, ki gagné milieu terrain bi mooy gagné match boobu.
Moom Cheikh Ndoye di dellu siwaat itam di fàttali ne match derby la, waaye lu ci mënti am, am na yaakaar bu baax ci équipe bu Sénégal bi ak lépp lu ñu war a joyanti laata quart de finale bi.
Joué nañ ñeenti match yu bokkul, mais match bii moom match nawle la. Xam nga li naan match nawle, ñu ngi soog a am match nawle nag, parce que Mali ngay joué ak moom, ñu xam ne Sénégal Mali soriwul ak ni ñu melax Mali. Match bi du yomb de, match bu kenn xalaat ne match bi dafay yomb, match bu metti la ñuy joué. Mais nag ñu ñooy le Sénégal, ñu ñooy gaynde yi. Boobaa suñuy gaynde dinañ wane bu baax ni ñun ay gaynde lañ. Loolu awma si sa xel ñaar, te bu fekkee ne am na luñ ci war a xoolaat ci équipe bi, Pape Thiaw dina ko xoolaat ak staff bi, dañ ko xoolaat bu baax a baax. Yàlla ñu Yàlla may ndam, incha Allah.
Ñoom ñaar ñi ñu tàllal suñu micro nag xamle nan ni jogante gu metti lay doon comme niñ ko tàmm di gisee ci diggante Sénégal ak Mali, waaye am nañ confiance bu baax ci équipe bu Pape Thiaw bile. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, jërëjëf. Sëñ Saliou.
Ah.
Xibaar tàggat yaram yi buur na.
Sénégal àjjuma la war a ñëwaat ak Mali.
Ak Mali, incha Allah.
Du yomb.
Du yomb, te quart de finale yi dafa nar a neex nag, parce que déjà Nigéria ak Égypte rek choc bu rëy la. Dina neex daal.
Suba tamit dina am yeneen jongante yu am solo.
Waaw, Algérie war a laaleeg
RDC.
RDC.
Algérie boo moytu dina ñibbi.
Waaw, man moom laa gis, ah, moom laa gis ne man loolu laa gis.
Jaajëf, jaajëf Oumar Mbow ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Dalee nag jàmm. Gannaaw bi ñu leen nuyoo tur bi ñu dooree ko fële ca Tambacounda ak benn préavis de grève boo xam ne déposé nañ ko ci Boto SA. Xibaar bi fës loolu ca Presse Afrique. Délégué yu personnel yi nag la ñuy ñaawlu, bokk na ca taxawaay ba nga xam ne administration ba am na ko, rawatina ci wàllum négociation yi, bokk na ca fayum salaire yi ca waxtu ya, waaye nañuy manager boobile entreprise ñu jàpp ne daal jaarul yoon. Ñu wax ci aji Màkka 2026 bi, kuréel gii di Renofis nag mi ngi woo ñi nga xam ne ñoo fas yéene dem aji ñu teel a inscrire. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise, ñoom pèlerin yi nga xam ne dañoo bëgg a dem ca Màkkatal Mukarram, woo nañ leen lu mu gën a gaaw daal ñu door ko ci weerum janvier bi, ndax dañoo jàpp ne calendrier bu Arabie Saoudite bi ren ji dañ koo teel a biral. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Bamba Dioum mu doon yëkkati yooyu le kàddu ci benn point de presse bu ñu doon amal tey ji ci altine ji. Ñu wax ci wàllum njàng mi ak SAMES, ñoom ñoo nag ñu ngi ñaawlu salaire enseignant contractuel yi nga xam ne fi mu toll nii dafa yéex loolu. Syndicat bi nag di wax ne bi la situation moom doy na waarte ak recul grave la ñu gis ci loolee, ba tax na daal ñu ngi woo nguurum Sénégal mu sàmmook ay engagement yi nga xam ne jëloon na ko, rawatina ci lépp loo xam ne wàllum gouvernance la ak respecté ak yelleefu liggéeykat yi. Xibaar yu fës loolu ca Seneweb. Ñu wax tamit fii ci Ndakaaru, ñu wax ci BRT bi ak communiqué bi nga xam ne tukkee na ci préfet bu Ndakaaru, mu soxal interdiction charrette yeeg pousse-pousse yi ci zone bi nga xam ne BRT bi foofu lay jaar. Boobu la communiqué nga xam ne yéenekaay yi nekk en ligne yu bëri wax nañ ci, bu ci mel ne Dakar Actu. Préfet bi nag nee na dina teengal lépp loo xam ne wàllum daan la mu soxal boobule mesure, te loolee nañ ko door ci 8 janvier 2026 bi ñu nekk, ci képp koo xam ne sàmmoo woo ko boobule arrêté nga xam ne day tere yenn oto yi ak pousse-pousse yi nga xam ne dañoo jàpp ne dañuy perturber circulation bi jëm ci BRT bi, teg ci tamit di tax nit ñi duñu am kaaraange gu mat, rawatina ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo seeni tànk, ñu naan leen piéton. Lañ leen doon ci tur web bi, jërë ngeen jëf.